Loolu daal laa ko jàppe. Te bu ma sañoon, le président de la République, ses conseillers, du ñàkk ñoom ñu dal ci vidéo bi, ñu gestu li nga xamante ni moom mooy supporteru équipe nationale yi. Parce que sonn nañ, voyage yi parfois dafay metti, conditions yi ñuy nekk parfois ce n'est pas des conditions du tout catholiques, mais dañuy rey seen bopp continuer di gunge équipe nationale yi. Waxuma équipe nationale bi de, équipe nationale yi, muy basket, muy hand, muy beach soccer, muy U17, muy CHAN, muy fépp, da nga leen di gis ñuy décarcassé wu pour dem dooleel gaynde yi. Bañ leen a bàyyi ñu wéet. Ñooñu nag su ñu amee ndam ci final bi, en grande partie dañ ci jouer rôle bu ama am solo. Ñooñu kon bu ñuy neexal, pour man jàpp naa ne war nañ leen a sargal. D'autant plus que ñoom la ci seen loxo gën a
Feeñ.
Non, ñàkk a jot seen gannaaw.
Ah d'accord.
Les fédéraux am nañ salaire, ministère am nañ salaire. Joueurs yi, Yàlla bu leen cat dugg, ñoom dong ñoo ciy dem di xeexal réew mi te amuñu ci dara. Kon bu neexal di jot, war nañ leen a bàyyi xel.
Oui.
Waaw, bu 12e gaynde Allez Casa ak lii di lébu gi, war nañ leen a bàyyi xel, ne serait-ce seeni président. Waaw.
Ça c'est vrai, ak Chaise Man. Kooku moom wax war nañ ko dalal.
Chaise
Te ñu te ñu gaaw lijjanti 18 personnes ya fa des.
Chaise Man, waaw, Chaise Man. soloon A bi.
Waaw, 18 personnes ya fa des, ñu gaaw lijjanti leen.
Waaw, ñu ñibbi dëkk bi.
Parce que Neexul démb, ñun ñëpp ñu ngi doon feetu. Mais leer na ma ne seeni mbokk, seeni parents, fa ñu toog seen xol neexul. Ay jàmbaar ñoo xeex ba des ci xare bi, ñun ñuy feetu, tudd ñu leen, fàttalikuwuñu leen, ba léegi xamaguñu yan pexe lañ ci nas. Loolu aussi jàpp tey la ñuy jàkkaarloog procureur ba fële ca Maroc. Jàpp nañ ne Yàlla mën na ci def xéewal. Waaw.
Ginnaaw aspect boobu ñu ci wax sànq.
Kaña gi seen matériel yi kan la? Kuruj kuruj ji rek de moom.
Ginnaaw loolu nga xam ne itam lu am solo la.
Man kaña bu xees sax maa ngi koy doog a gis, man kaña da daan giri.
Ah déet, waaye yow tam comme wax ko kay amul kaña bu xees moom mënut a nekk kaña bu xees nag. Léegi dafa am leneen lu intéressé nit ñi nag ci ndajem démb bi. Ndax démb sëñ am ñëw na. Sëñ am sama xarit bi. Ma nga fa woon. Mais li gën a intéressé ñu bari mooy c'est entre Youssou Ndour ak ñi nga xam ne ñooy autorités yi, parce que keroog yaakaar naa toog nga fii def ci benn jàngat bu am solo ne lu mel ni Jeux olympiques di am, dégguñu ci ku mel ni Youssou Ndour. Démb naka ngay jàngatee kon bu ñu nee ndajem dañuy sargal gaynde yi ndax ndam bi ñu fi indil, ñu woo ku mel ni Youssou Ndour mu ñëw def prestation avant président de la République di jël kàddu?
Gis nga Alioune Badara.
Waaw.
Youssou Ndour, damay jàpp ne nit ñi dañoo xamul wala dañuy tay taylu. Ci wàllu football.
Waaw.
Daf ci jariñ réew mi. Waxuma wàllu musique de, damay tey damay jënd cadre musique, ma wax la ci wàllu football.
Ci wàllu football, waaw.
Daf ci jariñ réew mi daanaka lu fi kenn jariñul réew mi. Gis nga 98 taxawaay ba mu amoon, ñun ñëpp xam nañ ko, mais dafa am lu ñu xamul.
Muy?
Génération foot bii formé tey xale yu bari yii nekk nii jël coupe bii, ñoom Sadio ak ñoom ñooñu.
Waaw.
Xam naa ne mosoo xam ne te téléspectateurs yu bari xamuñu ne woon ne génération foot bu amee gannaaw Yàlla Youssou Ndour.
Waaw, mosuma koo xam.
Keroog ba maa di bëggee taxawal centre bi am problème financement.
Waaw.
Youssou Ndour moo ko jàpp yóbbu ko ca banque ba garanti ko pour mu am financement. Ba ñu taxawalee génération foot tabax ko ba mu ne boy woo ko mu ñëw visiter.
Waaw.
Bi mu ñëwee visiter gis chambre yi amul climatisation. Mu ne leen xale yi damaa bëgg ñu nekk ci condition comme yi xale yi tubaab yi nekk ci centre formation bi. Climatiser leen néeg yi. C'est pas du tout normal néeg yi amul clim. Le lendemain paraît-il mu woolu leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Jox leen bon pour ñu dem jëlee ay clim climatiser néeg yi.
Est-ce que.
Sans compter yeneen risque yu mu jël ak yeneen mbir yoo xamante ne ni def na ko pour le football sénégalais. Dafa mériter beaucoup plus de respect vis-à-vis de ce régime-là. Te j'insiste là-dessus, yaa ngi koy wax. Dañ ko war a boole ci Jeux olympiques bi, def ko ambassadeur. 2026 ñëw na waaye bay woyagul mbuus, mieux vaut tard que jamais. Lu démb li wan na leen ne kii ngeen di jéem a def adversaire, kii ngeen bëgg a def noonu, en l'occurrence Ousmane Sonko, fu mu toog naan dinaa leen guerre ak dinaa leen nangam, na ko wàcc. Kii du noonu réew mi te mënul nekk noonu réew mi.
Li mu defal réew mi, yàgg naa koo wax, neexul nag. De Léopold Sédar Senghor à Ousmane Sonko mi, amul benn politicien bu ko mës a defal réew mi ci alalam. Waxuma ay réalisation, Macky Sall tabax na fi pont, tabax na fi stade, tabax na fi naan, loolu suñu alal la, ñoo ko bokk. Alalu Youssou Ndour ne ci, sa alal nekk ci, sama alal ne ci, alalu Ousmane Sonko ne ci. Mais kenn laa wax ci ñoom, de 60 à nos jours, ci lim fi employé ci ay nit, fi mu yóbbu turu Sénégal, fi mu yóbbu drapeau Sénégal, taxawaay bi mu am ci culture bi, fi mu yóbbu culture bi, li mu produire ci ay artistes, li mu def ci milieu médiatique bi. Tey bu ñu demee ba yenn salaires yi àgg fenn, moom la, moo fi indi concurrence boobu. Kooku réew mi da koo amee njukkal. Te képp ku fi am mbooloo wala am fi doole ba jàpp ne da nga fee ba nit ñi jay la, ba nga jàpp ne da nga ko fee ëppale wala da nga fee def lu mu deful, nit ñaa ngi lay nax. Li mu fi def, kenn ci ñoom defu ko. Je parle de tous les politiciens. Kon nañ ko jox àqam ak yelleefam, jox ko wàccuwaayam, gën koo boole ci mbiri réew mi. Démb discours président bi waxaat na ko. Nu ni gone yi booloo, ñoom ñëpp ñu wax ko, bu ñu booloowee, Youssou Ndour sax wax ko, dara tëwuñu. Kon ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ay piliers lañ, ay monuments lañ ci divers domaines, ñooñu jàpp naa ne dañ leen war a gën a boole ci mbiri réew mi, ci doxalin réew mi, surtout ci loo xamante ni dafa ñeel àdduna bi, dañ ñuy seetaan, lu mel ni Jeux olympiques de la jeunesse. Dañ ko cee war a gën a impliqué, def ko ci ambassadeur, ndax turam buñ ko collé ak suñu événement boobu, fi événement bi mën a am envergure bi mu mën a am, partenaires yi ci mën a dolleeku, keneen mënu ko, beneen musicien mënu ko. Jéem koo xeex nag, jàpp ne moom ngay xeex, sa bopp ngay xeex. Man je mange pas mes mots. Beneen musicien amu ko fi. Omar Pène, Baaba Maal, ku leen neex nañ ko jëli, bëgg xeex Youssou Ndour wala bëgg ko léser, taxul la mu am ak dayo ba mu am wàññeeku. Te fa mu ko mën a yóbbu, ñooñu mënuñu ko fa yóbbu. Looluy dëgg, waxuma ko ngir parparloo, loolu la Yàlla dogal. Ñoom ñëpp ay moroomam lañ ci musique. Waaye fa mu àgg ci musique, fa turam àgg ci àdduna bi, parmi les 100 personnalités les plus influentes au monde, ñeneen ñi ci des seen tur àggu fa. Li mu defal musique africaine, ñoom defuñu ko. Donc am Jeux olympiques de la jeunesse naan da nga koy xeex ak bàyyi ko fi di jël yeneen artistes bëgg leen def ambassadeur, sa bopp ngay sonal, parce que fi mu mën a yóbbu image yu événement bi, keneen mënu ko faa yóbbu. Yow mi président de la République mënu ko faa yóbbu. Donc nañ ko jox cëram.
Ndax am na dimension internationale bu mu Bu mu toogaale.
Multidimensionnel. Voilà.
Donc dem moom
Te ñu bàyyi wax ju sew ji, waxaat na leen ko.
Ñu wax ju sew moo ma gënal. Kon da nga jàpp ne message la, message codé la bu ñu war a décoder.
Waxati na leen ko, nañ bàyyi wax ju sew ji.
Mais démb aussi yaa Amadou Ba, Anta Babacar Ngom, même su fekkee ne Anta Babacar Ngom am na benn séquence boo xam ne xaw nañ ko ci yuuxoo bi muy romb ak otom, mais loolu c'est pas grave, mais loolu nag waroon naa mën a ñàkk. Naka ngay jàngate encore opposition bi? Parce que dafa mel ni football finalement, li Youssou Ndour waxee dëgg, dafa mën a boole. Day dajale ay nit ñoo xam ne sax jaarawuñu taal, te démb gis nañ ko digganteem ak Sonko, gis nañ ko ci Amadou Ba, gis ko ci ñeneen ci opposition bi.
Waaw, xam nga appel bi déjà la ñuy rafetlu, woote gi nga xam ne président de la République woote na ko, vraiment jaar fi ay prédécesseur am jaar, saa yu réew mi daan am ndam wala am xew-xew wu rëy, ñu boole ñëpp. Mu bokk tamit ay la yéwén ci volonté wu dajale nit ñi. Loolu moom aussi dañ ko koy nangul, ndax ba mu toogee ba léegi foo ko fekk mu ngi wax nañu boole réew mi, nañu boolewoo, nañu bennoo. Alors loolu nag, volonté boobu mu am, dañ ko ciy jaajëfal, di wax ne vraiment Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Yu fi manqué yi nga xamante ni aussi nit ñi dañ koy def, bu réew mi wootee nañ ko ba.
Waaw, yuuxook yooyu noonu moom.
Waaw, nañ ko ba. Bu ñuy campagne électorale wala ñuy politique, yooyu mën nañ ko concevoir. Mais bu réew mi wootee, drapeau national bi tax a jóg ñëpp, man ndam lii kenn ëppalewu ci kenn. Ni ma ko daan waxee beneen président yi, bu ñu fi nekkee seeni partisans dañu bëgg rey conditions yi mu teg équipe nationale, du alalam, suñu alal la.
Waaw, ñoo ko moom.
Donc ëppalewuñu ci. Amul lenn lu mu ci def ci poosam, lépp lu mu ci def suñu alal la. Donc kon ñun ñëpp a ko bokk. Amaana kañ doon yuuxoo moo leen ëpp sax lam ca participer, ndax xam naa ne moo leen ëpp ay taxes ak impôts yu mu fay ci réew mi. Ñoom ñu ko doon yuuxoo, kon moo leen ëpp lu mu ci participer. Donc nañu bàyyi seen yooyu, nañ nite, nit ñi nañ nite te Yàlla tax nañu nite. Àdduna amul solo. Te am na yoo xam ne buñ koy def Yàlla dañuy jépp ñëpp, ñu ngi naan Yàlla moo ànd ak ñun, justice divine. Mais am na nooy doxaloo bu subaa Yàlla da lay jépp balaa nga ci jotaat, mu ne comme yéen dañ leen di jox sax pour ngeen booloo, ngeen di gën a xiiroo, bàyyil ma jox ñi ànd. L'équipe nationale, elle est là pour tout le monde. D'ailleurs Dañ kaa woowee équipe nangam wala équipe diw wala équipe famille nangam wala équipe kër nangam. Équipe nationale la ñuy wax de. Donc ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li président def daal, rafetlu naa ko. Ñi wuyu ji it, rafetlu naa ko. Ñi demul it, bu fekkee woo nañ leen, li tax demuñu ñoom ñoo ko xam. Waaye bu ñu nekkee dañ ko bañ a wuyu ci cadre politique, def nañ njuumte na ko Ousmane Sonko defee woon. Bu fekkee woowu leen it, moom it def na njuumte, ndax ñëpp la waroon a woo. Waaw.
Mu noonu, dañuy resté ba tey ci cadre football bi. Actuellement moo occupé lépp ci réew mi.
Mooy dëgg de.
Dañ koy feete, xam naa ba un mois yi jàll.
Moo ma gënal de. Chaque jour ñu waxtaane ko.
Waaw, loolu la Sénégalais yi bëgg fi mu ne. Mais bi yoon, Ahmed Khalifa Niass moo ñu jox benn solution. Taalal xandal gi. Ahmed Khalifa Niass dafa joxe benn solution pour ñu éviter li ñu tuddee sanction bi ñu waroon a teg ci kaw Pape Thiaw. Benn déclaration la def fa mu nekkee ca Dubaï, di xam le ne solution bi mooy comme ni ko jàll ñi fi jàll nañ ko daan defee suñu digganteeg Maroc. Lu ñu mës a gagné, dañuy dem jox leen ko, présenter leen ko pour ñu xam ne ñoom lu ñu gagné ñoo ko gagné. Dafa bëgg président de la République Bassirou Diomaye Faye jël trophée bi, dem ba Rabat, fekk fa roi Mohammed VI, jébbal ko ko, rien que ñu mën a apaiser les tensions, mais aussi ñu bàyyi leen le reste, ñoom les religieux ñi nga xam ne bokk nañu ak waa Maroc deret, parce que moom mu ngi ciy boole boppam, parce que yaayam marocaine la, muy Aminata Aïdara. Ñu bàyyi leen ñoom ñu defaraat li football jot a yàq ku su néew ci diggante Sénégal ak Maroc. D'accord nga ak moom?
Waaw, coupe bi nag mënuñu ko yóbbu moom.
Jox ko prince.
Nañ defaraat kañ na ci homme, xaw ma homme religieux yeeg.